Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk rek ci yenn ci ay faits divers yi nga xamante ni dañ leen koy faram-fàcceel te mu gën a fës ci bis bi. Tey nag mbokk yi, dañuy ñëw ak yéen ci benn mbir wu doy waar woo xamante ni benn femme mariée la dal. Su ma nee femme mariée nag, mooy koo xamante ni daa am boroom kër. Waaye nag moom ci am boroom kër boobu yépp itam nag, am na kenn koo xamante ni ñoom ñaar ñu ngi doon dund ci suuf, maanaam ama li ñuy naan am jëkkër am far. Te moom sax ci xibaar yi ñu jot nee nañu faram wa nekkul Sénégal, mi ngi Canada. Xam nga, nga am jëkkër, mu wóor la ni ko yow yaa ngi sëy, waaye tamit nag ci sa am jëkkër boobu nga ciy génn ak geneen góor goo xamante ni du sa jëkkër. Ci noonu xibaar yi nee na moom soxna si daal mu jékki-jékki, xam naa ni relation ak waa gi daal di koy soof, mu ne daf ko fi yemale. Xam nga tey jii boo amee jëkkër mu commencé la suspecté, wala itam tey jii ngay def yenn doxalin rek, bu yàggee da ngay feeñ. Loolu nag moo ko dal moom soxna si di M Mbay, nga xamante ni daal gannaaw bi mu sentir ni nga nag daal moom relation bi mënatul dem, mu ne waa gi daal sama diggante ak yow laa bëgg mu yam fi. Loolu nag nekk benn surprise ci waa ji, ndax mook femme mariée bi ñoom ñaar ci waxtaan téléphone, ñoom ñaar ci ay appel vidéo, ñoom ñaar itam daal ci façon neexal bu ne ñu ngi ko doon neexal ci seen relation amoureuse bi. Waaye nag xibaar yi nee na fi tournure amee ci situation bi ci seen diggante ñoom ñaar daal moo di instant bi nga xamante ni moom M Mbay daal nee na kii di O Samb sama diggante ak yow na fi yam. Xam nga ngay nekk ak góor, yéen ñaar ngeen di dund à distance, lépp loo bëgg mu defal la ko, mu lay envoyé xaalis matin, midi, soir, yow itam image boo am envoyé ko ci sa jëmm, mu jàpp ni yéen ñaar daal seen diggante bu ñëwee sax amaana mën nga tas sa sëy nga ñëw sëyal ko. Mais nag malheureusement moom femme bi daal di itam nag imposer séparation daal di am diggante moom ak xale bu góor bi di O Mbay, di O Samb, autant pour moi. Foofu nag la lépp commencé mbokk yi. Moom O Samb nekkul Sénégal, mi ngi Canada. Li ko xale bu jigéen bi def metti na ko lool, tax daal mu jël décision. Ci noonu nag neen daal la waxtaanee ak benn xaritam boo xamante ni mi ngi fii ci diwaanu Sénégal, ñu koy woowee AC Ndiaye. AC Ndiaye moomu nag di ab chauffeur boo xamante ni toll na ci 42 ans. Nee na daal moom xarit la ci waa ji. Moom nag la waa ji woo di O Samb, ne ko kat dama am plaignant. Plaignant bi nag moo di sama coros bii ñuy naan M Mbay, man ak moom nga xamante ni dara umpale wuñ suñ diggante, dund nañ lu ne. Moom nag moo jékki-jékki daal ne ko man ak moom il faut que ñu daal di bàyyante, te nag man mun ma ko bàyyi, ndax moom li ma ko defal yépp, moom mu xëy tey naan daf may bàyyi moom. Loolu mbokk yi baadoola dëgg la. Mu ne O Mbay, léegi li ngay def moo di danga may jëndal benn puce Sénégal boo xamante ni opérateur sàngam la, bëgguma def publicité opérateur bi moo tax. Mu ne ko boo ko jëndee nga ibbil ma ci WhatsApp, bu ko defee nag léegi moom dinaa itam nag xam nu may def ak moom. Noonu daal la ki nga xamante ni daal moom moo di AC Ndiaye di xaritu waa ji daal di ko jëndal puce bu bees. Li tax nag AC Ndiaye moomu daal di feeñ ba ñu jàpp ko ci dossier bi, ndax jamono bi sax moom AC Ndiaye képp lañ jàpp ci dossier bi, parce que moom ki turam la ibbee la nga xamante ni moom moo di numéro WhatsApp bi waa ji yor di gi def ay boucan. Te après dinaa leen expliquer yan boucan la def. Kon noonu bi mu jëlee itam nag numéro WhatsApp boobu, moom mi nga xamante ni moom moo di O Samb bu nekk ci Canada nag commencé jël vidéo yi. Waaw, commencé jël vidéo yi di ko envoyé femme bi, Di ko ci chantage. Te yooyu vidéo moom femme bi moo ko defoon, envoyé ko waa ji. Xam naa nag temps yooyu ñoom ñaar seen relation neexoon na lool. Waaye tamit mu jël tamit ay photo yoo xamante ni dafa simmeeku ni ko ndeyam juree woon, mu ko yónnee waa ji. Bu waa ji itam nag gisee kontaan, daal di koy yónnee moom itam xaalis, ñoom ñaar ñu dundee noonu. Te pourtant waa ji nee nañu xamoon na ni kat moom femme bi daa am jëkkër. Léegi nag mbokk yi, femme bi nag commencé gis la nga xamante ni moom moo di vidéo yi. Loolu commencé ko nag travailler, mu xam ni kon kii bu ko itam daal maanaam teewul dina itam daal nag am problème. Xam nga jigéen boo gis nag am na xarit. Nee nañ daal ci la dem nag waxtaan ak benn xaritam. Xarit bi nag moo ko teg ci agsi ne ko kat da ngay dem nga daal di itam nag fexe daal ba daal di koy itam nag boole fa mbaxana doone benn. Demal cybersécurité nga boole ko. Mais xam na ni moom waa gi nekkul fii, mi ngi Canada. Kii nag bi mu porté plainte nag daal ñu identifier numéro bi nag, ci la turu ki nga xamante ni moom moo di AC Ndiaye daal di feeñ. Ñu daal di koy jàpp moom AC Ndiaye. Biñ ko jàppee waaye nag itam gisuñu daal benn trace wala benn vidéo bu nga xamante ni daal dox na digganteem ak ka nga xamante ni moom moo di soxna si. Biñ ko jàppee xool téléphone am moom waa ji di AC Ndiaye, gisuñu daal benn trace bu nga xamante ni am na digganteem ak kii di soxna si. Mais nag biñ ko laajee numéro sàngam, dafa ne kat sama waa ji nga xamante ni moo nekk Canada moo ma ko santoon, moom moo ne pour naa ko jëndal puce bi, bu ko defee nag itam daal moom moo mën a venger wu ci xale bu jigéen bi. Man sax au début xaw moon daa bëggoon venger wu, daa moom def ma ni rek que daa bëggoon numéro Sénégal, mbokk yi. Et malheureusement bi nga xamante ni nag mbokk yi mbir yi daal dina demee noonu, moom waa ji finalement daal ñu daal di koy yóbbu ci kanam procureur. Procureur nag ni mu jàngatee mbir yi moo di nag mbir mi am na mbirum complicité, ndax complicité bi moo di moom mi ñu jàpp di AC Ndiaye xam na bu baax a baax ni kat xaritam bii ak femme bi ñu ngi doon génn. Kon daal na yoon daal di def la nga xamante ni moom moo di liggéeyam. Mais problème bi moo di moom waa ji nga xamante ni moo nekk Canada yëg na ni instant bi dossier bi mu ngi ci yoon. Mais femme bi aussi biñ ko laajee daal nay avoué ni que nag waa ji faram la, ndax moom sax moo expliqué naka ne mook waa ji dañ doon génn yenn saay, da doon envoyé waa ji ay vidéo, da ko doon envoyé ay photom, mais dafa itam nag tolloon foo xamante ni bañoon pour sëyam yàqu, moo tax nag mu daal di itam nag def li nga xamante ni def na ko comme décision, mu di daal mook waa ji ñoom ñaar ñu jaaree fi daal di séparé wu, bàyyante une bonne fois pour toutes. Waaye daal mbokk yi, mbir mi mën naa wax ni nag jëriñagul dara, ndax moom mi nga xamante ni moom moo di Osamba mu ngi ca Canada di fa dund dundam. Waaye daal jamono bi nee nañ ñu ngi perturbé ka nga xamante ni moom moo di xale bu jigéen bi, tout le temps di ko envoyé ay vidéo. Dem na sax itam nag ba ni moom vidéo yooyu daf koy jël daal di koy envoyé ay mbokk xale bu jigéen bi. Xam naa nag moom instant bi lenn rek moom moo ko tax a jóg, moo di daal dafa bëgg a tas sëyu xale bu jigéen bii nga xamante ni moom moo di M Mbay, nga xam ni nag ab femme mariée la. Waaye daal taxul woon benn yoon mu daal di rocceeku ci ki nga xamante ni nag moom moo di waa ji di Osamb. Ñu bëri nag li leen jaaxal moo di ba xam ñoom ñaar dañoo génn avant muy marié, wala itam moom bi mu marié wee la commencé génn ak ka nga xamante ni moom moo di waa ji. Waaye daal ak lu mënti am daal mbokk yi, mbir mi àggoon na ci loxo yoon. Moom nag mi nga xamante ni nag moom moo di AC neen itam daal nag daal nañ koy itam nag yoon daal lim proposé moo di ñu tëj ko 6 weeru kaso, moom mi nga xamante ni daal moom moo di chauffeur bi, ndax moom mbirum complicité rek moo tax, ak itam nag la nga xamante ni moo di matériel yu ñu jàpp ni que nag moom moo ko daal di fournir waa ji. Loolu tax na daal tey jii ñu jàpp ko comme complice ci li nga xamante ni moom moo di situation bi nii mbokk yi. Waaye daal ak lu mënti am daal mbokk yi, di alerté waat bu baax a baax ci itam nag mbirum diffusion d'image, ndax yow xam nga ni kii du sa jëkkër, am nga jëkkër la nga koy envoyé ay image. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax mbokk yi, daal di koy moytundoo, ndax kenn xamul ëllëg ci biir lan mooy daal di xew mbokk yi.
Am nañu mbégte, kontaante. Lii moo nekkoon tey seen fait divers du jour. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.